Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, arrahmaani rahim, maliki yawmi ddin. Salawatullahi wa salaamuhu ala sayyidina Muhammadin abdihi wa rasulih. Ginnaaw bu ñu nuyoo ñëpp, delloo nuyoo Sëriñ Muntaxa, ndax ku fi jël kàddu rek tudd nga ko, nuyu ko, kon ñun noonu ko koy dellool, man ak sëñ Ahmadul Badawi ak njaboot gi fi nekk yépp. Di am mbégte bu baax, di sant Yàlla. Xëy na baaxoon nañ barab yi nga xam ne yépp lu mel ni lay doon, daanañ jël ay baat di ko wax ci arab, ndax mooy académie barab bi. Waaye firiwul nag ne bëgg làkk naar la wala bëgg làkk tubaab, loolu ay làkk rek la, waaye dañ ko fiy jàngale, looloo taxoon, waaye jaru ko. Li ma bëgg a wax kon sëñ bi, kon ngeen bàyyi ma ma tàmbalee ci sëñ Modou Moustapha, sëñ Abdourahmane tax may wax. Dama doon wax ne toujours sëñ Modou Moustapha, bu fekkoonte ne yoonu murid dafa am constitution, moom moo ko élaboré. Ci histoire nag damay wax toujours ne fokk ñu di ko déformer, waaye bu fekkente ni am na forme bu ba mu doon lu bari jaar na foofu. Kon sëñ Abdourahmane, maa ngi lay nuyu. Kon njabootu sunu maam, ngeen baal ma ma tàmbalee ci moom, donte yéen a fii, yéen lan fekk si. Kon sëñ bi, ñu ngi lay nuyu bu baax, di nuyu njabootu sëñ Modou Moustapha gi yëpp nga jiite leen, di nuyu sëñ Amadou Mokhtar nga jot nuyoom. Wax nga ko sànq sëñ Moustapha ne école bi ñu njëkk a am Kaolack ginnaaw Touba mooy ñaareelu école ci Al Azhar boobu, defe naa 78 wala 77. Loolu itam du sëñ Modou Moustapha rek mooy doomi sëñ Touba mag ci, du loolu. Ñun du ñu gisee noonu ci mbir yi. Loolu mooy li am la sax, ndax mooy bopp bi, te loolu du fi jóg. Waaye ci ni ma ko waxee rek la, ci lu bare ci yoon bi loo xam ne lu xóot la, waxate ne ci wàllu googu. Kon soo ñëwee tey teewal fi njabootu sëñ Modou Moustapha ak sëñ Cheikh Mbacké ak njaboot gi ak ñi nga àndal ñëpp ci délégation bi, gis nañ lim bi. Kon ñu ngi lay delloo ñu ko, di la sant, di la xamal ne tamit bis bi ñu tamit ni nga ko waxee rek, sëñ Abdou Fatah lañ ko jagleel. Loolu tamit du lu nekkoon suñu diggante rek, wante mérite la. Dinaa ci dellusi. Bu loolu jàllee, ñu nuy sëñ Cheikh Ismaïla ak njabootu suñu maam Mamour Diarra. Mamour Diarra, xam ngeen ne faculté bi gën a am solo ci université Cheikh Ahmadou Bamba mi ngi Ndar, te moom laa ko tuddee 2018, def naa 2018 la. Te booba ñu ngi fay defar ay transformer ay produits yi yëpp ci agriculture ak lu mel ni tourisme religieux foofu. Kon du tey rek. Kon sëñ bi, sëñ Cheikh, ñu ngi lay nuyu, di la nuyu bu baax ak njaboot gi yëpp nag, ak sëñ Mamour di la fi teew, ak sëñ Sëriñ Guédé, sëñ ñu ngi lay nuyu ak mboolem njaboot sëñ Mamour Diarra. Di xam ne barab bi tamit di nuyu Pape Fall moom itam, di ko sant bu baax ci loo xam ne toujours histoire rek dafay répété wu, wax na ko, wax nañ ko. Barab bi nag barabu suñu maam Mor Jaara la Muhammad. Defe naa ne moo Daaru Musi, bu ma juumul, ñoom lañ defandoo ci benn at, muy 1912. Mu sanc ko ne fi nekk di nit ku boroom xam-xam, di nit ku sell, di nit ku jaamu Yàlla, di nit koo xam ne tamit loolu sax la war a doon, ndax yu mel noonu sax tagge leen loolu sax xëy na fàttali rek lay doon ak soñ ak jéem a roy, waaye jëm bëggul nekkul lu ñu leen di tagge ñoom. La ca des mooy ni mu nekk woon ci àdduna bi ci jamono.
Lépp lu mas a am ci ay nit, nit ñu néew doole la koy jox, di leen jàppale ci seen lu bari. Loolu sañ ci ay dëkk it nag, defe naa dëkk bi sëñ Cheikh Asta moo fi nekkoon, waaw, moom sa Asta fu ne mu wut fa barab defee ko noonu, séddale ay njabootam. Waaye ci la sëñ Touba waxee woon nag, bis bi mu demee, sëñ Touba dafa woon ne bu fekkoon ne law la, bu fekkoon dafa wax ne bu dul woon alquran, law la alquran wal xadis wa ak li nga xam ne moom la mën a jëriñ, kon nee na ma bittu laylatan waahida. Nee na su fekkoonte ne bis biñ ko waxee nag sëñ Mamoor Jaara dem daf ne su fekkoonte ne du alxuraan ak hadis bi fi ne ak li mu bëgg jëriñ, kon nee na du ma fanaan guddi googu bu koy fekki. Kon kooku sori woon na lool ci moom, ci qualité, ci dal. Waaye tamit njaboot gi tamit ñu ngi leen di félicité bu baax ci ni ñu def di dal dal. Ñëpp ay taalibe la. Damay wax léeg-léeg laay wax sama xaritu benn professeur bu bari ay affaire fi, ma ne ko sëñ Touba moo validé, mais ñun ay pël rek la ñu woon. Mbàkke ji moom moo ko validé. Kon du yëf yi nekkul foofu. Kon fi mu nekk mooy jëf ak jéem a xool ñooñu. Xëy na alxuraan sax réglé na problème bi. Walladina amanu wattaba'ahum dhurriyyatuhum bi iman alxaqna. Ilxaq nag xëy na mooy may sens ku jéem a góorgóorlu, mooy taxale la ca rek. Taxale nag yàlla nga fekk nga nekk muy weñ ak weñ wala bant ak bant, yaa xam. Waaye boo jëlee aw leneen dugal ko ci lu bokkul, pour nga kole ko ci day jafe. Kon yàlla leeral na, du ca génne daf lay yóbbu rek nga dem directement. Kon yéen ngeen nekk fi, yéen itam nekk ci li ngeen war a nekk, ci liñ xam, ci liñ gis. Dégguñu ci lenn, waxtu wu ne ngeen jàppe seen bopp li am solo, te ñun ñëpp noonu lañ jàppe suñu bopp. Kon fii barab bi bu ñu ko fi defee, ni ngeen ko waxee parfois, ñun xamuñu woon sax, parce que moom am na lu mu xalaatoon, waaye mbir mi du am, du nit ki ku ne da nga am lu lay guider loo xam doo ko sax xam. Xëy na bi mu ko fi def am na lu taxoon, waaye fekk na loolu xëy na moom li mu fi war a def dañ ko ko fee defal ba noppi. Kon il faut moom mu ñëw dekkali ko. Loolu moo indi ñu def lii. Centre bi tamit ñu tudd ko centre d'excellence pour les sciences et technologies. Li ñu ci jublu mooy taf ko ci université, parce que Al Azhar, université Ahmadou Bamba, banque dafa lu jógee ci Al Azhar, parce que ngeen ko xamee, sëñ Mourtada moo ko sosoon. Bi ñu demee ba 2006, ñu gis difficulté yi, te defe naa ne suñu doom Maam Binta ak ñoom wax nañu résultat yi ñu ci am. Même bi ñuy créer université, du woon créer pour université rek. Dañu toog 2006, gis ne am na xale yi ni ñu ñawee, te bu ñu génnee ci pays arabe yi, liñ leen di jàngal mooy théologie, baax na, wante foofu lañ leen di limité, fa ñu yem. Ñu gis ne ak fi jamono toll, ndax léeg-léeg ma wax rek baat boo xam ne bi ñu ubbi école Kaolack, du wax ko pour wax ne ay miracle, ñun xamuñu ne yàlla def na bu ñu bëggoon def wàll yi sax ñu bañ. Mu ko naan bàyyi ma nekk nitu ordinaire rek, parce que damay sonal rek. Mais fokk de 2078 boobu ndaw la ñu bëgg làkk arab, bëgg wax. Boobu laa ne woon laa budda min takwin jiilin jadid yaxudu bil aqli wa tiin wala yaxud bi kathirin min at-taqalid wala dar. Nañ fexe ba créer génération bu bees. Boobu wax boobu wax la rek pour wax. Xëy na léeg-léeg da ngay def loo xam ne sax da ngay def ne yow fekk am na leen lekk, fekk li ngay def lépp loo xam ne da nga ci jublu, dafa am foo ko teg. Muy sëñ Touba. Sëñ Touba li mu bind ci feetu xam-xam, mais fan la ko jàngee? Spécial lu ne def gëstu mboolem xam xeeti xam-xam yi, muy fiqh, muy sharia, wala muy science, wala muy politique, wala muy économie, lu ne sëñ bi bind na ci. Te pourtant amul luñ ne woon moom la ñu. Kon li ko yàlla mooy lu ne mu bëgg nit di ca def dara. Loolu moo tax ñu gisoon ne buñ continuer ci di ñoom sëñ Ahmad Badawi ñëpp dem nañu ci dëkk naar, xam nañu, ñëpp xam nañu li xew. Moo tax damay wax toujours ne xale yi ñun jànguñu naar. Jàng boobu gisee ma utiliser baat boobu parce que arabe culture la ak langue. Alxuraan moo nu ci dugal. Alxuraan yonent bi arab la làkk, la nam. Jibril la ko doon wax yu lan la ko doon wax, kon kenn xamul, yàlla xam. Mais yonent moom arab la ko mën a nettali parce que loolu la nam.
La ko jiitu it ay arab nekkoon di wax wax ju rafet ci wàllu adab. Kon ñun diine moo nu dugal ci loolu. Kon bu toogee ba jamono wëlbati, xale yi mën a xam lu bari. Léegi booy jàngal sa étudiant sax, boo deful attention mu gàggante la, parce que koo ci jox benn leçon ba dara, bala ngaa wax xool na ci internet lañ ca wax. Xam ne def difficulté la sax ci jàngalekat yi. Kon ñu dem ba ñu gis ne loolu buñ demee ba ca kanam, bàyyi xale yi ñuy dem comme ni ngeen ko waxee léegi, daa nga ñëw ñu ne da ngay waaraate, waaraate surtout waaraate sax dafa am ay, dafa war a am lu mel. Dama xale yi mën na leen bu ngeen di waaraate na nekk scientifique, waaye nettali li fi newoon kooku du waaraate, nettali la. Loolu moo ñu gis ne kon loolu lañ leen jàng, parce que loolu tamit du photo état. Na ngeen inspecteurs yi fi nekk ñëpp danaa leen liste bi dafa xaw a kii te bëgguma tudd kenn bàyyi ki ca des, mais gis naa ne xam ngeen li ñuy def te yitteel na leen. Ñu ngi leen di gërëm bu baax, di leen nuyu. Ñu gis ne kon bu fekkente ne loolu la, ñu bàyyi xale yi ñuy dem di ñëw di am fi jamono toll, il faut ñu créer lu leen di jéem seen njàngale te jéem a dépassé nag, parce que naar yi ñoo gisee woon noonu. Dañu jàppoon ne Afrique, africain yi dañoo toll ci daanaka tuub it rek la, daanaka li ñu leen di jàngal rek mooy jàng jàng kii. Bu ko defee le 2006 nag ñu def ko. Boo gisee ñu tuddee ko sëñ Abdou Fatah, bi ñuy ubbi bi 2006 bi ñuy teg pose première bi, sëñ Mountakha la woon ak sëñ Alaaji Baara ak moom, 2006 la woon. Booba it wax dëgg Yàlla bare woon na ñoo xam ne dañuy wax, dañ doon rafetal rek, waaye gëmuñu ci woon. Parce que damay wax ne boo gisee ñu jël sëñ Abdou Fatah, du sëñ Abdou Fatah parce que intellectuel bi mu doon intellectuel, du jàng nga am diplôme, kooku ñëpp a ko def. Mais koo xam ne bu ñu la joxee sa cours tey, thème ba képp bu ñu la ko joxee ca ngay njëkk a tàmbale yow di répondre, doo xaar sax ba gis texte bi. Kooku intellectuel mooy def noonu. Muñ gis ne kon moom bañ tàmbalee mu metti, ñi naan du am ak am na sax ay kilifa yoo xam ne pourtant borom bi xam-xam nañu, mais du caagéen dañ ko wax pour saboter, mais dañu ne woon mënuñu def benn nit mënul def université. Ban benn nit? Lan mooy benn nit? Lépp lu ñuy def nit, nit lan la sax? Lan mooy nit ak benn nit ba ak ñaar ñaar junni ak téeméer ko? Dafa am lu def lu defar nit te tàggul woon kenn, muy Yàlla. Lam ca def moom jël nag lépp luy nit, bàyyi na la del xalaat lu la neex rek xalaatal, bu la neexee sax nga xalaat ba bañ ma, amoo ci problème, sa affaire la, mais xalaatal nag. Boo demee bu ko defee ñu ne kon buñ continuer ci loolu danañu dem ba sunu xale yi di ab jàmbaar, nga gis lu ñuy gis loxo te da nga daan gis xale boo xam ñun ba ñu daan yóbbu ay nit ci am certificat ngay fexe ba mu am bourse dem, mais bu ñu demee ñaare niveau yi ñu am sax dañuy daan dem dugg cité directement. Kon bu ñu leen toppatoowul, teel leen a gàttandu, kon ñu carrière in mu metti lool. Sëñ Abdou Fatah bañ ko tàmbalee mu bokk ci ñi nga xam ne dañu doon encore lu ne dégg nañ ko ci découragé, nga xam ne doo da ngay tiit, da ngay tiit, parce que am na kilifa gu mag yu doon waxoon ne du am. Ma ne leen mais kilifa nga bañ ko waxee dama dugg ak moom ci biir, ma ne ko mais yow sa xam-xam bi nga am, boroom xam-xam bu wax ne bu dara am, déedéet, loolu kenn du ko wax ko xam dara. Da ngay wax naa jëm ba mënuma rek. Waaye bu fekk loolu lépp mooy système tubaab yi, ngeen baal ma yéen jàngkat tubaab yi, baal leen ma, parce que da ngeen fonk cours, amul leen amul commentaire. Bu ñu la joxee cours lu mu lan doon rek jàng ko mu jeex, nga def examen. Léeg-léeg sax suñu mbokki arab yi bu ñu daan def examen dañuy tari cours bi bépp far ci question bi, ci réponse bi, nga xam ne professeur bay lijjanti rek ba xam ne li nga bëgg a wax. Loolu moo tax ñu def fi bii, def ko ci barab bi itam. Waaw, barab bi wax nga ko sëñ Guédé, defe naa sëñ sëriñ ci ne barke mënu fee ñàkk. Waaw, ndax ñooñu bu ñuy def dara duñ ko def par rek am dem rek fu def fa sant ay déet. Loolu bala ñoo dem fenn dañuy xam barab ba lan la, lu fa ne, ndax ku fa jëmu sax wala boo fa jëmu booy wala ndox ma day du ñëw, yooyu dañ koy xool ñoom soo ko xam. Kon fu ñu def rek daraa nga fa. Kon ñun ñi ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax, di ko santale itam Pape Fall ak waajuram, Ndax xëy na moom mii tam xamu ci woon loolu. Ñun tamit dañoo gisatu ci àddina lu ñu ko jaral li ñuy def di ko dépenser te duñ ko yëg, te pourtant laaju ñu, ñaanuñu, wutuñu fenn, dañuy jéem a karkari di def dara. Lu ci nekk lépp dañ koy jàpp. Tey gis nañu lépp lu ci nekk rek, léeg-léeg sax nit ñi def ne dañoo am xaalis bu bari, parce que li ñuy def doo ko mën a comprendre. Waaye njabaruñu nag, duñu ay njabarkat, duñu def blanchiment, duñu jaay drogue, duñu ñaan, duñu sasaate yi. Géwél yi sax léegi bàyyi nañu, parce que yéen tëlatu leen ko sax léegi. Waaw. Loolu moo tax centre bi loolu la ràññ, loolu la wuute, te dañ ko bëgg a yaatal. Ndax ni ngeen ko waxee, ni ko jàngale, professeur yaa ngi fii ak ñi nga xam ne ñoo nekk ci département bi ak région bi. Ñu ngi leen gërëm bu baax ci teewaay bi, parce que lu bari war ngeen ko xam. Ñun dañu ne bu ñu publicité, mais dañuy informer. Wante nag am na loo xam ne yéen da ngeen ko war a xam, dem def dox xool, parce que am na loo xam ne jërul jërul moo tax tamit yu mel nii ngeen di ci def temps bi. Ñu ngi leen ci sant bu baax. Wax nañ ne ñi fi ñëw ñëpp, mi ngi liste bi, mi ngi ci sama kii. Ah, li ci des it mooy xam-xam. Xam-xam lu Yàlla sànni la ci kaw, ci sànni la ci nit, amul fenn fu mu dëkk foo xam ne ñee ko war a def wala ñaa ko war a xam wala ñaa war a bàyyi. Yaay defal sa bopp rek. Man de xam naa ne sunu xale yii ak sunu génération bi ma gis, bu fekkente ni ñii fi nekk te ma jàpp ne ñi ngi ci, ñi ngi gëm nañ ko, buñ leen ci, bu ñu dimbalee suñu bopp, yaakaar naa ne ci kanam tu xëy na ñun màggat nañu boobu, ay xëy na suñu sët sët xaw ma nan la, waaye xam naa ne ci kanam tuuti, waxuma sax problème mu développement, waxuma la ci comportement, waxuma ci loolu, waaye nun sëriñ si sax dañu am problème, parce que maa ngi gis ñuy waaraate yenn waaraate yoo xam ne lu garaaw la ci ab sëriñ bu jaarul fa mu war a jaar. Te loolu de dafa war a continuer, parce que sëñ Touba ndaxul kenn. Li muy bindee ak ni muy bindee daf lay jaaxal, côté bu ne daf cay laal. Kooku nag fokk mu am nit ñu ñëw nag génne loolu. Waaw, ndax noonu liñ ciy génne moom mu ngi noonu la Yàlla xam doy na rek. Sëñ Touba sëriñ bi, sëriñ bi rek mu jeex. Wax ci xasi baat boo xam ne liñ koy firee sax léeg-léeg daf lu ngay tiit, parce que langue arabe la, langue arabe dafa riche. Boo jàngul bu baax sax boole beneen bi tamit mooy waxu nitu Yàlla. Waxu nitu Yàlla dafay xóot. Bu ko defee nag yem ci loolu rek, koo gis mu mën laa wax loo xam ne tey boo gisee ñu fële ci centre bi ñu tuddee sëñ Maam Mor Diarra, dañ fay jàngale, dañ fay ubbi, danañ fay def tourisme religieux ci sunu façon nag. Waaw, foofu ci département boobu foofu la ci la bokk. Kon li ñuy def ñun lu ne nañ liñ ko defee ci dëkk yu nekk, loolu lañ bëgg. Bu ñu ko Yàlla mayee lu ñu fortaatu rek def ca nag, waaye nag sasaate wuñ, laajuñu kenn dara, lu ñu am def. Te lu da ngay dem ba demee, est-ce que sax ay jinne nekkoon ñu di tabax léeg-léeg? Bu doon maasug sëñ ndaam loo yooyu dañuy daal di ne ay boo demee jinne yi ndaam yi, mais parce que loo am day barkeel te doo ko yëg. Da nga am ay bor nag, ndax léeg-léeg weer wi dee, ah, ay vingtaine de millions wala nangam nga bëgg koo fay, léeg-léeg xam nga da ngay leb nag. Waaw, moom dañ ci du ci mën a ñàkk. Waaye ak lu mën a xew, sa soo fit génnul, waaw, tiitoo. Loolu nag boo ko defee, bul defe ne ak njàmbaar la, da ngay jàpp ne lu ndimbalul Yàlla la, parce que Yàlla it, waaye Yàlla it ba lay day am foo xam ne moom lay dimbalee. Kon sëñ Cheikh, sëñ, maa ngi nuyu bu baax it monsieur le maire. Monsieur le maire, nee naa ko nag, ah, wax bi may dégg day léeg-léeg nga xaw a xaara saaraan niru, xaw a niru politicien, waaye xamal ne ab sëriñ nga nag. Ab sëriñ nga nag, du ab dof nga. Déedéet, déedéet, firiwul lool de. Maanaam da ngaa war a boole lu ne, xam lu ne, xam lu bari bokk. Waaye nag nañ ñu na ngeen ñu jox fenn fu gën a yaatu bokk, foo xam ne tamit ñu gën xool lan lañ fi gën a tabaxee, lu gën a yokk kii bi. Waaw, loolu tamit monsieur le maire, sëñ Fall, na ngeen def demande jox ko ko, parce que nag maire yi nag dañoo xaw a kii.
Da ngeen ci taxaw. Bu boobaa duutu nekk ab sëñ, day nekk maire, waxtaan leen waxi wax ak maire ak maire rek ngeen discuter ak moom. Voilà. Wala ngeen dem ci sëñ Cheikh wax ko ko, wala sëñ bi. Waaw. Loolu lépp kon liggéey bi la. Kon ñi ngi leen di gërëm bu baax, di gërëm suñu doom Ami Sarr aussi, parce que jàmbaar la, jàmbaar la aussi, mi ngi góorgóorlu, mi ngi góorgóorlu bu baax. Mu mel ne kon li fii nu toll, loolu mooy xale yi ngeen góorgóorlu bu baax. Boo gisee ñuy def lii lépp, lu tax ngeen dugg ci loo xam ne ñi ci génn jàng nekk ay, te kenn taxawaaloo ci, daanaka ñi jot a génn ay centaine de personnes lañ ci wàllu ci diggante Dakar ak Bambey ak Saint ak fii, kenn taxawaaloo ci, ku ci génn nag ñu jël la, lu ci bari bokk gisuma ci ku kii, te loolu qualité bi la, te fu ñu dem dañ leen di naw ndax jikko bi rek la. Maa ngi xool, maa ngi seetlu benn bés Bambey am journée ouverte bu ñu fa indi woon, xale yi dafay def agriculture, ñuy xool lañ fa bay, am kenn xale bu ne moom li wax ma sax jàng mi ñu xam fi diine, xam seen lépp, waaye gëm-gëm bi ñu leen defloo rek, mu ne moom produit ba ñu leen fekk keroog ñu yore ko, mu ne produit bi bu fekkoonte nit dafa ñëw, ñu ne ñu jox leen norme yi nga xam ne day war a am 2 mois wala 3 mois, nit ñëw ci benn bis mu des 3 jours wala 4 jours, nit ñëw ne leen dama ko bëgg a jënd, mais tey laa ko mën a jënd parce que dañ ko soxla tey, danaa ko jënd 1000 francs wala moo xam, mais nag bu passé tey dootuma ko mën a jënd 500. Moo def ne moom du ko jaayee parce que fekk norme yi moom, parce que bu boobaa war na. Xam nga kooku ab étudiant bu ko wax te ku wax loo woo ko dañoo toog di ko xool, te loolu moo nekk ci xale yi. Gis naa ne ñu am pas-pas, ndax fi mu ne université yombul, te ay junni junni nit fi nekk, li fi nekk ci ay nit yoo xam ne fu ne lañ jóge, ñii sax duñ, am na ci ñoo xam ne sax duñ ay sénégalais, mais dañ leen di wax li nga xam ne moo am. Bu doon xaalis rek na ñu tëj nañ ko bu yàgg, ndax bëgguñu sax dugg ci loolu. Xëy na loolu moo tax Yàlla di ñu ci dimbale. Amul benn nit, benn nit bu nekk ci université Ahmadou Bamba buy fay dërëm, état fa indi nit ña, te xëy na la ca loolu du ma ci sax wax, ndax léegi ñu ne ah, man du ma dugg ci affaire boobu, parce que xam nañu, ndax Yàlla nag di ñu defal moom moo gën a wóor. Te itam dañoo war a bokk di participer ci luñ tuuti tuuti di def dara ngir ëllëg, ndax buñ xoolee suñuy waajur, buñ xoolee Sëñ Touba, bu ñu xoolee ñeneen, bu ñu xoolee ñeneen, mais ñooñu résultat bi ñu am du toog rek moo leen ko may. Ku ne def nga. Kon nag loolu moo tax xale yi ngeen góorgóorlu bu baax. Léegi nag wax ngeen jigéen ñi tamit, man day wax dëgg Yàlla sama doom yi jigéen yi ñooy gën a ay ci góorgóorlu leen yéen itam, surtout scientifique. Loolu tamit ngeen gën ci góorgóorlu. Waaw, te li ci desit mooy rek, xam naa loolu moom du ma ko waxee fii sax, xëy na damay bañ koy, ndax dama léeg-léeg ma ne leen bu leen kenn mën a gaaw nag di leen bëgg a laaj ci affaire sëy, lànk leen. Waaw, lànk rek. Jàng bu ku ci bëgg a jàng, waaw, ku ci bëggut a jàng nag teel a la nangu, parce que tamit voilà. Waaw, moom la, waxuma kenn nag, waxuma imaam, waxuma sëñ ndaam yow, waxuma kenn, lànkal rek. Waaw, bëgguma rek. Waaw, damay jàng, bëgguma moom góor goo ko wax bëgguma la, lu mu ñàkk ñàkk jom dina la baax. Kon sëñ bi jotaay bi yàgg na, te lii rek la woon moo taxoon ñu gërëm waa kër sëñ Abdou Fatah, ngeen góorgóorlu. Am ngeen kilifa, te naka jëkk ci kilifteef lañ leen xam. Bu leen kenn am kilifa moo gën, moo dàq doon ko, doon kilifa neexul ci ku ko xam, waaye ku ko def nguur nag bu la neexee moom ngay tàllal say tànk, mais ku xam ni responsabilité la, bokkul ak pouvoir, nga di ko xam, nga xam ne ku la ne dëkk naa la samay loxo la, nga ne ko see dimbale ma rek jàll feneen. Waaye boo ko defee muy séef, da nga am problème fii, da nga ko am fële. Yàlla na ci Yàlla musal. Kon ñu ngi gërëm ñëpp, sëñ bi, kilifa fi nekk yëpp, xam naa gis dox nañ ma tur yëpp, waaye day def boo xasee tàmbali tur, te yéen loolu indiwu leen fi sax. Waaw, li leen fi indi di rappeler seeni tur, loolu weesu nañ foofu. Da ngeen a jóg rek pour toog, pour ñëw xool.
Ñu itam waroon na lu mu gàtt gàtt ñu juñu leen ci li ñu nekk, ndax bari na loo xam ne xamuñu ko ci, bari na loo xam ne ndax noonu la ñuy doxee, noonu la ñuy doxee di investir, di def lu nekk ñu di ko def loolu. Kon fii daal li ma bëgg a wax ci gàttal, maanaam ab benn secteur la ci université ak Al Azhar. Waaw, dafa nekk ci diggante bi, maanaam bëgg nañ xale yi fi nekk buñ fi jógee mën a dem ci continuer ci loo xam ne duñu jaar ci enseignement classique bi rek wala programme yi. Dañuy moo tax ma ne Thiès la ñuy ubbi, ñu ngi fay war a def ci weer wi ñu jëm, danañ fa pose première pierre ci génie civil, maanaam faculté bañ fay def, te loolu la ñu ngi xool ak waa polytechnique ak yooyu nga xam ne ñun bu fa jógee, ku fa jógee lépp loo xam ne nit dana ko mën ci wàll kii rek da nga ko mën, ak éducation bu baax ak éducation diine tamit, ndax diine mooy base bi. Lépp lu ñuy def ak fu ñu koy defee rek diine moo ci jiit, mooy l'islam. Waaw, loolu moo tax rek ñu ngi gërëm ñëpp di leen baal wax. Naaj na sëñ Abdourahmane, nga baal ñu rek parce que toogaay bi wax nañ la ba tey, waaye de jaru ko sax, bul sax toog, waaye bu ko def sax, bul sax toog, del dox de ñëpp, tout le monde, parce que bari na gone yoo xam ne léegi daanaka dañoo màgg, dañoo màggateeg ndaw doo xam, te lépp toog bëgg a topp sa kii rek la. Waaw, ko defee loolu jaru ko, lu mu metti metti rek xam na yërëm nañ la ci nag, waaye bu ko sax doon nañ ko wax sax, waaye bu ko def sax far. Yàlla na Yàlla may kàttan rek ak wér. Xale yi tamit ñu ngi leen di soññ ngeen gën góorlu, yéen njaboot si Fata gi ngeen góorgóorlu te xam ne ñun ñoo ngi fi nekk ci seen wet. Xëy na li ñu bëgg yëpp duñu ko mën ak gis ak toogaay bi, waaye xam nañu bu baax, ndax ñun lu ñuy jàpp rek day nekk lu sérieux ci ñun, duñu waxantu, duñ ko loolu. Waaw, kon nag ñu ngi gërëm ñëpp, ngeen baal ñu, ngeen baal ñu. Salaamaaleykum.